Bismillah. Mu ne xaala wax na almbakiyu, ki ñu askanale jëme ci askanu Mbàkke, Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba Ibnu Balla, ki nga xam ne mooy doomi Balla. Balla nag Xabibu lañ ci jiblu, muy Xabibullahi. Xabibullahi sax maanaam maamam la, ndax mooy waajuru Maam Mor Anta Sali, te Maam Mor Anta Sali mooy waajuram. Waaye waxin woowu du njuumte, arab yi ñoom danañ koy faral di waxe. Léeg-léeg nga jël sa maam mel ne ku ko teg place sa waajuru góor rek daal di waxe noonu ne Ibnu Balla, te fekk Balla di maamam. Xaala wax na almbakiyu Ahmadu ibnu Balla murtajiyan lutfal karimi jàlla. Lu mu wax mu ne murtajiyan mi ngi yaakaar lool lutfal karimi, ñeewantalu ko aji tedd ji muy suñ borom subhaanahu wa taala, jàlla koo xam ne màgg na. Li wax nag moo tàmbalee foofu: xamdan liman bi qidamin qadin farat walam yalid wala lahu kufan ahad. Xamdan mi ngi cant ak cant, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne qadin farada wéetu na bi qidamin ci ñàkk dale fenn. Déggal loolu, nee na mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne wéetoo na ci ñàkk dale fenn. Mooy Yàlla mooy ku tàmbalewut fenn te kenn fekk ko ci loolu. Lu dul Yàlla rek jamono amoon na amul ba mu xëy am fu mu tàmbalee, waaye Yàlla nag mooy li nga xam ne moom tàmbalewul fenn. Walam yelit muy jurul, mooy dara bàyyikowul ci moom. Yàlla ni mu doone ku bàyyikuwul ci lenn, noonu itam la doone koo xam ne lenn bàyyikuwul ci moom. Ba lixlaas naan lam yalid walam yulad, mooy suñ borom bàyyikuwul ci lenn te lenn bàyyikuwul ci moom. Lu dul moom rek moomeelu boppam la goo xam ne moo ko sàkk, waaye du lu bàyyikoo ci jëmmam. Wala loxo déet di ko ñeel ku fa an am nawle, wala nga ne wala ahadan déet kenn ku fa an bi nawle loxo ñeel ko, mooy amul soxna. Waaw, moom la alquran di junj naan badiihu samawaat wal ard anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Walam takun lahu saaxiba mooy Yàlla amul nawle, amul soxna. Bay bi daal mooy lixlaas rek: xamdan liman bi qidamin qadin farat walam yalid wala lahu kufuwan ahad. Lixlaas rek la tënk. Yàlla moomu alxaaliqil xalq bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari. Alxaaliqil xalq mooy ki bind mbindeef yi te defee ko itam bil ixtiyaari ci coobare boppam. Suñ borom subhaanahu wa taala moo amal ñëpp, amal lépp, amal fépp, te defe ko ci coobare boppam. Yàlla amul lenn loo xam ne moo ko imposé ci mu amal li mu amal, maanaam amul loo xam ne moo jeñtal suñ borom ba mu tax mu amal li mu amal. Li mu amal daf ko amal bi ixtiyaari yi, maanaam ci coobare boppam. Bi xayri xaajatin tam, bi xayri xaajatin lu am solo la, mooy suñ borom subhaanahu wa taala li mu amal lépp aajo woo ko ci aajo jum koy fajal taxul mu amal ko. Maanaam Yàlla amul loo xam ne day aajoom, mu bëgg aajoom jooju faju nag, mu jàpp ne aajo ji mi ngi fajoo ci amal mbindeef ba tax mu amal mbindeef. Maanaam boo jëloon misaal doomu aadama, am na loo xam ne mën nga koo bëgg a amal, te li nga bëgg a amal am jumtukaay yoo xam ne faaw nga am ko li nga bëgg door a mën a am. Ngaa di wut jumtukaay yi nag ngir mën a amal la nga bëgg mu am. Mën nga jël misaal ne tey dangaa bëgg lu mel ni ab lal. Ministre bi mu bëggee lal ngir defar ko faaw mu jumtukaay lu mel ne martu dana ko aajowoo ak tañaak ak xeeti jumtukaay yooyu nga xam yépp rek te ministre bi ko aajowoo. Jumtukaay yi du moom la soxla dëgg-dëgg, waaye lal la bëgg. Waaye nag ngir mu am lal ci jumtukaay yooyu lay jaar ngir mën a liggéey lal. Maanaam suñu borom amul aajo yoo xam ne daf koo am, mu sàkk ñu ñun ngir faje ñu aajoom, ngir mën a réaliser lam bëgg am dëgg-dëgg. Ci misaal suñu borom it du koo xam ne daa bëgg nguuram yokk ba tax mu amal ñu ngir ñu nekk fi ñun di ko jaamu rek ngir pouvoir am gën a yokk. Ñun suñ jaamu gi yokkul pouvoir am, yokkul nguuram dara, suñu mooy ko du ko wàññi dara. Kon bi xayri xaajatin mooy Yàlla daal ñun amaluñu ngir dimbandikoo ñu ci jenn aajoom. Xaniyun anil alamin la, maanaam ku doylu la walis mbindeef yi. Waaw, doo xam nga li mu wax bi xayri xaajatin lu am solo.
Wala tiraarin mooy loruwu ci itam, maanaam doon ko xam daa dem ba mënuñoo ñàkk amal, nga ne daroori yi la pour mu amal ñu, déedéet, mën nañoo ñàkk amal te du tee mu wéy rek di Yàlla. Waaw, maanaam amal gi mu ñu amal du daroori yi ci moom, amul lu ko maanaam daal lu ko mu mel ne dafa dem daal mënuñoo ñàkk amal, daroori yi la, mënta nekk, amul. Dimbali ko ñu ci jenn aajoom te duuruñu loo xam ne dañoo mënta ñàkk amal ba tax mu amal ñu, lépp rek bi iraadati yi la, coobareem rek. Kooku subhanahu rabban lahu irada wa qudratun yafalu ma arada. Subhanahu mooy bàkk naa ko, maa ngi koy kañ, maa ngi koy doolee moomale mboolem meloom yooyu di tegtale ak mat, muy 20 melo yooyu nga jàngoon ci njëlbéenu tasawudu si xaar. Waaye maa ngi dàq ci moom tam mboolem safaani melo yooyu nga xam ne ak mat di la. Loolu mooy subhanahu. Bàkk naa ko mooy maa ngi koy doolee jagleel meloom yu mat yu kawe yooyu, tey dàq ci moom melo yu mat di yooyu nga xam ne jomb na ci moom. Rabban mbir mu di buur boo xam ne laxoo ñeel na ko iraadatu nammeel. Iraada mooy am na liberté ci boppam ba lu ko neex lay def, kenn du ko force ci jëf mbir, lu ko neex lay ñàkk a def, kenn du ko force ci ñàkk a def. Wa qudratun ak kàttan nit mooy amee na kàttan goo xam ne yafaalu ci lay jëfe maa lépp loo xam ne araadahu namm na ko. Borom boobu nag fa faddala al abraara bil imaani wa gazzala al fujjaara bil kufraani. Fa faddala gënal na al abraara ñu baax ñi bil imaani ci sababu su gëm gi ñu ko gëm. Wa gazzala abandonné na mooy gàccaal na bàyyi wàcc al fujjaara kàccoor yi bil kufraani ci sababu su weddi ga ñu ko weddi. Loolu tax alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a yëkkati ko fa sunu borom subhanahu wa taala gën faa amee tedd nga mooy ki leen gën a wekk seen borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla moo gënal ñi gën muy abraar yi, te nee na dara mayu leen loolu lu dul gëm gi ñu gëm seen borom subhanahu wa taala. Mu gàccaal wàcc ñu rot seetaan leen muy yéefar yi te dara warlu ko lul wedd gi ñu ko weddi. Kon nangul Yàlla lu am solo. Suma salaatan maa salaamin laa yarim ala shihaaki kulli mushrikin mulim. Suma salaatan topp dooli teral maa salaamin gu ànd ak mucc laa yarimi goo xam ne lu dog ba mukk ala shihaaki kulli mushrikin, Yàlla nekk ci aji ngalaa bi bépp mushrik mu limuñ ko di aji dikk dañ koy yedde, mooy ko aji def lu waral yaraaga. Shihaak mooy su fekkoon ne dangaa yor ak jur di jéggi ñoom toolub jàmbur te bañu lekk ca tool ba, looy ŋaaw ci seen gémmiñ lay doon, nga xam ne da leen tee mën a for ci gàncax giñ tiim. Su ñëwee ba jéggi tool bi nag loola mën nga koo teggi. Bu misaalee loolu ci yonent bi daa bëgg wax ne moom mooy ki nga xam ne dafa wedanloo yéefari ba amatul ñuy wax, ba mel ne koo xam ne da ngaa ngalaab gémmiñam takk ko. Loolu moo tax mu ne xalaa sixaaki kulli mushrikin, Yàlla nekk ci mbuuka mum, Yàlla nekk ci ki nga xam ne moo ngalaab yépp aji bokkaale. Mushrik boobu la loolu la tudde mu lim, mooy ku def lu waral yaraaga. Kooku may wax nag Ahmada mooy Muhammadu Rasulullah. Te boo ko xamul man mooy ki nga xam ne bu'isu yónneef na ko bil qur'aan ci alquran, moom la suñu borom subhanahu wa taala yónni te jox ko alquran. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa litazakkaru ulul albab. Wa afhamu mu wedemloo alfujjaara kàccor yi mu yéefari bil burhaani ci ay lay yu leer. Ñaan gi mu ko ñaanal nag muy salaatan maha salaamin jooju la naan wa alihi ak ay ñoñam, muy ña bokkoon ak moom deret te gëm ko, wa sahbihi ak i saxaabaam mooy ñi jamonante woon ak moom di taxawal lislaam, wal ummati ak xeet yu yépp rek nee na mi ngi leen di boole ci ñaan gi. Min kulli muqtadin ak képp kuy aji roy, mooy koo xam ne mi ngi gëm te topp, li yawmil xummati ba ci bisum njàqare ba mu yowmal xiyaam. Salaatu wasalaam boobu nag mu ñaanal yonente bi wax ne wa alihi wa sahbihi wal umma, salaatu googu la naan ba mu dañ mukk ci di nekk ci yonente bi ak ñoñam ak i saxaabaam ak xeet wi, maa daama li fekk sax na su dalili borom tegtal bi tawxiid ci tawxiid, yafuuqu di kawe saa jahlin borom réer wa saa taqlidin ak borom roy. Foofu dafay bëgg a waane rek ne ki nga xam ne dafa am tegtal bu wóor ci Yàlla ba gëm ko wéetal ko, faw rek mooy kawe ki nga xam ne ngëmam ci jëxlu la tege wala taqlid.
Moo tax man ñaan gi bu mu dañ di nekk ci yonent bi maadaama li fekk sax na zud dalili boromu tegtal bi tawxiid ci tawxiid ya foo ko di kawe ki nga xam ne daa am tegtal bu leer ci gëm Yàlla ak wéetu fii mi ngi kawe ki nga xam ne za Jahlin la wa za taqlid. Kan mooy sud dalil? Kan moo am tegtal bu leer ci tawxiid? Mooy ki nga xam ne da nga koo xamal Yàlla, xamal ko ni suñ borom subhaanahu wa taala ku am la, te it ku fi nekk ndaka jekk la, tàmbaliwul fenn, sosowul ci lenn, nuruwul ak lenn, ni ko njëlbeenu tasawudu si xaar jàngalee: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaain maa lahu nihaaya wa soo xilaafin li bariyatin maa wa soo xidma bi nafsihi li jamaa ila axiri ba na mate. Ki nga jàngale melo Yàlla yooyu mu xam ko, fas ko, gëm ko, kon ko itam lay yi wane ne Yàlla mënta ñàkk am, ndax bu amutoon du mën a amal dara, te dara am na, te li am am na ko ko amal, te ki ko amal mënu ko amal te amut. Ba mboolem lay jeex, kooku ni mu amee tegtal bu leer ci gëm gi mu gëm Yàlla day kawe faaw ki nga xam ne dañ ne ko Yàlla am na rek mu ne mu gëm ko. Kooku mooy saa jeexal, maanaam mbir yi setut ci moom, amu ci firnde. Maanaam daal am na ko ne ko Yàlla lu am la, mu gëm ne Yàlla lu am la. Kooku ëllëg buñ ne ko mbir mi erreur la woon, dañoo juum, mujj nañ xam ne amut, dem day mujj jàppaat ne Yàlla amut rek. Waaye ki nga xam ne da ngaa jaar ak moom ci maraaxil yi moom, boo bëggoon a dikkaat naan ko Yàlla amut sax, doo ko mën a convaincre ci loolu, day lànk. Daan ki nga ma waxoon moom mënta ñàkk am, li nga ma waxoon moo gën a logique li nga ma bëgg andilaat. Jaxlu nag moom mooy amu ci xam-xam, mënta démontrer mbir yi, waaye nag wax nañ ko ne Yàlla am na rek mu gëm ko. Waaw, kooku fi nekk lu ko xañaat ngëm day yomb, ngëm lu ko xañaat day yomb, ndax bu dikkaatee ne ko mujj nañ xam ne amut tam, ni ma ko waxee day mujj jàppaat ne Yàlla amul rek. Taqlid nag mooy ku ngelaw li yóbbaale rek, moom lu nit ñi ne rek ma nga ca ak ñoom, jàppe ko ne ko nit ñi jàpp, saa bu ko nit ñi jàppee ne wëlbati ko ànd ak ñoom jàppeeti ko neneen rek. Waaw, ñooñu nag xam nga seen mbir wax dëgg dëgërut nii, dëgërut. Mu ne wa ba'du, ginnaaw loolu nag, fal ulumu xam-xam afdalu tilaada mooy ngën gi tekkitil baax, mooy ngën gi loo fekk muy ndono ci yow nga fekkoon ko ci say maam. Wa xayrun maata mooy ngën gi lépp loo xam ne it afaada jariñe ne allahu Yàlla bihi ci moom abdan ab jaam. Nee na xam-xam lu waaye naan ci say maam laa koy doon rek, xam-xam a ci gën. Xam-xam mooy ngën gi ndono, xam-xam mooy ngën gi ndono, te mooy li gën ci lépp lu ne Yàlla jariñe ne ko ab jaam rek, xamal ko moo gën. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam demoon ba ne bu amee bis bu mu nër dolli ko xam-xam bu mu ko fekke. Bi xam-xam melee noonu nag, ulum rek la wax, dafa yaatu, xam-xam dafa yaatu, ay pàcc yu bari la. Moo tax mu ne laakinnama tawxiidu gayru zuxri li shaxsi fi lqabri wa yowma nasri. Laakinnama waaye nag at tawxiidu muy ilmu tawxiid, muy xam-xam bi lay tax a wéetal Yàlla, xam-xam bi lay xamal ne Yàlla lu am la, nga nangu mooy amam gi ba noppi nangu koo wéetal ci ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Nee na xam-xam boobu nag moom xayru duxri mooy ngën gi ndaxañteef, mooy ngën gi ab denc li shaxsi ñeel jëmm ji fil xabri ci bàmmeelam wa yawma nasri ak bis ba muy dekk. Waaye xam-xam ba xam-xam jeex nag, bi ci gën mooy bi xamal jaam bi boroomam te may ko mu mën a wéetal boroom, kennal Yàlla. Nee na mooy bi ëpp njariñ, di jariñ nit ki ci biir bàmmeelam, di ko jariñ ba bu dekkee taxaw bis pénc ba muy ànd ak mu dugg aljanna. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu an gayrihi yuxni wala bidunihi yufidu ilmun musjala. Li annahu ngeen ndaka moom ilmu tawxid boobu yuxni mën naa doyluloo nit ki an gayrihi ci perte beneen xam-xam bu mën a doon. Waaye nag wala yufidu du jariñ xilmun benn xam-xam bidunihi te fekk àndut ak moom musjala ci joyal. Nee na ilmu tawxid mooy xam-xam bi nga xam ne bu ko nit ki xamee te fas ko jàppe noonu boroomam, doyloo ko ngir mën a am ak mucc ëllëg, ak doonte daa umpale yeneen xam-xam yi ci des yépp. Ilmu tawxid boobu mu xam te pratique ko doy na ko ngir mu am ak mucc ci Yàlla, doonte umpale na yeneen mboole yeneen ulum yi ci des yépp. Daal ne waaye nag te yeneen xam-xam yépp bu daje woon ci moom te ilmu tawxid bi bokku ca, doyagul ngir mu mën a mucc. Nee looloo tax mu gën ci mboolem xam-xam yi. Moom soo ko amee ñàkk beneen xam-xam teewu laa mën a mucc, waaye yeneen xam-xam yépp tam boo leen dajale ba mu des moom te amoo ko, doyagul ngir nga mën a mucc.
Mooy li annahu yuux nii dana doy lu nit ki ngir mën a am saada an xayrihi ci walis beneen budul moom tam umpale ko. Te nag wala yufiidu jariñ ilmun benn xam-xam bi dunihi te fekk àndut ak moom. Mus jalaa mooy seetiwuma ci benn nag. Walam yaral akyaasu taalifan ata fiihi ka misli ma sanuusi asbata min ajli za saala baadu talabi nazmi lahu li kay yanaala matlaba. Sëriñ bi ne walam yara gisul nag al akyaasu way ñaw ñi taalifan benn taalif ata boo xam ne dikk na fii ci ilmu tawxid ka mislima bu mel ne ba nga xam ne asanusi imaamu sanusi asbata saxal na ko. Min ajli saa ngir lii tax na ba saala sàkku na baadu talabi lenn ci way sàkku ñi xam-xam nazmi sama way man sëriñ bi laxoo ñeel téere imaamu sanusi boobu lekk yenaale ngir mu am mat la boo ko càkkute fa. Nee na ñi nga xam ne xam nañ wàll googu nag gis nañ ne amu ci benn taalif bu jëm ci wàllu tawxiid luñ gis ne gën naa mat taalif bi nga xam ne moom la ci imaamu Sanusi def te tudde woon ko Umul Barahin. Daane loolu tax na ba lenn ci ñiy sàkku xam-xam sàkku nañ ci man sëriñ bi ma woyal leen téere boobu. Loolu nag fa xumtu jóg naa musri'an tey aji gaaw ilal jawaab bi jëm ci tontu leen. Nee na moo ma tax a jóg ngir defal leen seen càkkutéef boobu. Mubtaxiyan tamay aji sàkku nag ci loolu may def i'aanata tawaabi ndimbalul yàlla mi aji jéggale. Daane wa jaani dikkal na ma nag am nay lu am nga am loolu may sàkku bi xayril awni ci ngën gi ndimbal min rabbi kulli kawnin tukkee ci buurub lépp lu nekk subhaanahu bàkk naa ko. Nee nag ndimbalul yàlla dikkal na ma ndax dana woon mubtaxiyan i'aanata tawaabi mu ci sàkku ndimbalul yàlla mi aji jéggale. Mu ne nag ndimbalul yàlla loolu dikkal na ma ba tax ma def ko ci na ma ko bëggoon a def. Wa jaani dikkal na ma al aw an naylu am nga bi xayril awni ci ngën gi ndimbal min rabbi kulli kawnin tukkee ci buurub lépp lu nekk subhaanahu tudd na ak sell. Xataa nazamtuhu ba way naa ko nizaaman aw way jaamian wuy aji boole li kulli xayrin ñeel yépp yiw daafi ante aji jëñ kulla charin yépp ay. Ba tax na way naa ko way woo xam ne lépp luy njariñ rek dajale na ko te lépp luy musiba itam daf koy fekk. Wa rubbama azidu barawaana na nga gis ma dolli fii mawdian ci béréb shay am dara loo xam ne lam yëkku nekkut fi nasri ca wesar wa. Léeg-léeg ci biir téere bi léeg-léeg nga gis ma dolli ci béréb loo xam ne man maa ko fa dolli, waaye boo tiimoon téere bi Imaamu Sanusi doo ko ca fekk. Waaye ne da boo ko cee dolli rek li yenn faa ngir mu jariñ albalid aji gàtt xel, maanaam lu ma tas gën koo leeral gën ko yaatal lay doon ngir ki xelam gudd bu ci egsee du tee mu mën a xam. Samaytuhu tudde naa ko nag mawaahibal qudduusi may sellaa kon bi may yàlla mi nga xam ne moom mooy quddus fii nazmi nasr cheikhna ci nos wesaru suñu sëriñ Sanusi te mooy imaamu Sanusi. Ñen li mu def nag way ko moom la tudde mawaahibul quddus ci way gu mu way loo xam ne imaamu Sanusi moom moo ko wesaroon tam jëm ci wàllu tawxiid. Su ko defee wa nasaluhu ñi ngi koy ñaan moom yàlla, wa nasaluhu danañ ñaan moom yàlla danañ ko ñaan, wala nga ne wa aadana te yàlla nañu musal allahu yàlla rabbuna mi sun borom abadan ba faw min charri seytaanin ci ayu seytaane wa xaasidin aj ak aji añaan xasada joo xam ne jëfandikoo na kañaanam. Wa aadana yàlla nañu musal allahu yàlla rabbuna mi sun borom yàlla mi ñu léppal moom ñu ngi sàkku musal ñu abadan abadan ba faw min charri seytaane ci ayu seytaane wa xaasidin ak jëpp aji iñaan yoo xam ne xasada jëfandikoo na kañaanam. Li tax mu ne ku añaan te jëfandikoo kañaanam, iñaan jàngoro la, jàngoro xol la joo xam ne mën naa nekk ci nit ba nit ki sax détecté ko ci boppam, gis ko ci boppam, bëgg mu dañ di xeex ak moom ngir bëgg dindi kañaan ci boppam. Kooko dafa mel ne garab goo xam ne mi ngi koy gor, mayu ko sax mu ami xob, di ko felet jamono bu nekk, bëgg garab gi dee. Bokkut ki nga xam ne moom day suuxat garab googu di ko roose ngir mu màgg. Kooku mooy ki iñaan tey jëfandikoo kañaanam, nga xam ne bu gisee lu mu iñaani nit sax daan kii daal lii yàlla na ko ñàkk rek, nga xam ne bu ko ñàkkee maa ci kontaan, nga xam ne kooku mi ngi dund kañaanam dëggantaan. Bu doon garabam mi ngi koy roose rek ngir mu màgg, nga xam ne neex na ko, ni mu mel neex na ko. Bokkut ak ki nga xam ne ni mu mel naqare na ko ci boppam ba mi ngi xeex ngir génne ko ci boppam. Moo tax mu ne ki añaan tey jëfandikoo kañaanam.
Nasaluhu, ñi ngi koy ñaan moom Yàlla moomu, kaw na nizaami nekkuk sama way wii muy téere bi junnatan di pakk xani sair wali sawalaw sair wa sabilal jannata yoonu aljanna. Ñi ngi koy ñaan téere bi nekk pakk buy fegal nit ñi sawaraw sair te nekk yoon wu ñuy yóbbu aljanna. Ba bokk na ci li may ñaan Yàlla añ yakkoona mu nekk moom téere bi xaalisan di lu sell min kulli ma ci lépp loo xam ne yashinuhu mën na koo ñaawal. Ba bokk na ci li may ñaan añ yajurra mu ñoddi an niama xéewal, Yàlla def suñ téere bi nekk téere boo xam ne ñoddi lépp luy xéewal. Ba bokk na ci li may ñaan suñu borom añ yakkoona mu nekk moom téere bi xayra zaadin di ngën gi ab yóbbal liyee ñeel ma fil xabri ci bàmmeel wal xasri ak bisu pang ba, muy bu Yàlla dajale jaam ñëpp ëllëg ngir àtte leen. Moo tax mu ne wa fi tanaadi ak ca wootante ba, dégg nga, yawma yunaadil munaadi. Maa ngi ñaan Yàlla téere bi nekk ngën gi ab yóbbal ci sama bàmmeel ak ci bu ma dekkee taxaw bis ci ëllëg. Ba bokk na ci li may ñaan suñu borom añ yakkoona mu nekk moom téere bi waaqiyan di aji fekk li kulli man ñeel képp koo xam ne xafisa mokkal na ko aw fahima wala mu xam ko, min mu fegal ko lan min kulli fitna ci bépp fitna. Maa ngi ñaan Yàlla téere bi fegal bépp fitna, suñu borom fegal bépp fitna ñeel képp koo xam ne mokkal na téere bi wala mu comprendre téere bi nga xam ne am na ci dégg, aw fahima wala mu dégg. Lépp nag dama ko ñaan bi jaahi ahmada ci daraja yi Ahmad muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ashafii kay aji ràmm, al mu'tama ka di kuñ tànn. Wa maa ngi koy ñaan ci daraja yi al anbiyaaw mboolem anbiyaaw yi, wal awliyaa ak mboolem awliyaaw yi, wal ulama ak mboolem borom xam-xam yi.